Fi nga xam ne mooy arène nationale organisée par Albourakh. Gris Bordeaux wan ñu ginnaaw yor ngemb lu jaune li. Zarko wan ñu kanam. Laa ilaha illallah. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Jàppante amagul. Jàppante amagul. Gris door na ko, jàpp na. Zarko jàpp na. Zarko jël na. Zarko jël na. Kott na ko. Daan na ko. Te Zarko daan na ko. Zarko jàpp na ko. Yëg ko. Kott ko. Zarko kott na ko. Zarko daan na Gris Bordeaux. Zarko daan na Gris Bordeaux. Jël bu leer. Wël bi gang.
Mais Gris Bordeaux na bàyyi lamb.
Daw na kott ko yëg ko.
Salba, Gris Bordeaux jotul mu bàyyi.
Ah! Bi mooy sa dernier chance.
Salba pipo.
Bi mooy sa dernier chance.
Na ubbi restaurant see Gris.
Salba.
Eh wuy ma.
See Gris na ko ubbi. Na bàyyi.
Nga ne lan?
Na bàyyi.
Mu ubbi lan?
Restaurant see Gris.
Di jaay ceeb.
Na jaay ceeb ak baxal.
Ak cere.
Ak Dakar.
Loolu nga gis.
Démb benul man leen lamb suba ji wëlbët gàng la ba toog ci kawam la.
Mais Ipres am na gan.
Billahi wallahi tallahi.
Salba, Ipres am na gan, Ipres am na gan.
Presse am na gan.
Ipres am na gan, waaw kay.
Ah?
Na dem Ipres.
Laa ilaha Médoune.
Sall, waa Fass yaa ngi dekoon.
Ah?
Waa Fass yaa ngi dekoon.
Waa Fass nee nañ na bàyyi. Waa Fass li ñuy wax nii. Waa Fass yaa ngi da ko de. Ñii tàccu, ñii naan na bàyyi. Waa lii lan la nii?
Ñu ngi koy sotti
Ñu ngi koy sotti ngo. Xanaa li mooy sangub génn làmb. Mu ne ko li mooy dernier b en Médoune.
Oh. Mais lii xew lan la, Salba?
Kenn xamu ko. Lan moo xew? Ñoom Forza Abbas.
Lu xew?
Man de sama mbaam maa ngi may xeeñ ba léegi.
Ah non. Mais Salba, Makat.
Mais Makan lu xew Fass?
Medoune démb moom moo ma jël. Mu ne ko Gris Bordeaux na baalu Moussa Gningue àq.
Nga bàyyi.
Na baalu Moussa Gningue àq démb.
Waaw waaw.
Na def enveloppe bu duum ñëw ba fekk ko fi mu toog mu ne ko baal ma àq.
Est-ce que dégg na la?
Ah Medoune fii laa ko waxe démb.
Loolu pour feexal xolam la wala sarax la wala lan la?
Na ko baalu àq feexal xolam. Na ko baalu àq feexal xolam.
Da kaa tooñ.
Waaw, lu mu yëgut.
Da kaa tooñ ci tuy téyu ko moom Moussa Gningue.
Te yëgu ko, waaw.
Ah?
Waaw. Laa mu neexut a waxe nag.
Dëgg la.
Mais da koo tooñ te yëgu ko.
Est-ce que jotul tey mu gunge ay rakam?
Waaw, c'est vrai, chance la woon. Chance la woon lii. Gris Bordeaux encadrement yi ko encadré.
Waaw.
Ñu gis Zarko daan ko Ada Fass.
Waaw.
Ñu gis Zarko daan ko Diène Kaïré.
Waaw.
Ñu gis tey Zarko daan ko Gris Bordeaux, waa Fass mënoon nga ko entraîné ba Zarko bu mu ko def. Ana ay technicien am? Est-ce que joxe na boppam? Est-ce que nangu na?
Dégg naa ne daanaka lépp lu muy def mbaaw la koy defee.
Est-ce que joxe na boppam? Est-ce que joxe na boppam? Est-ce que nangu na?
Loolu coow li.
Mais jël bi kenn du ko daan champion.
Ah?
Waaw.
Jëlu làmb la.
Déedéet, waaw.
Gris ngay dem.
Ipres am na gan, Sall.
Ci presse am na gan.
Ipres, Ipres. Waaye Ipres mooy fi ñuy fayee retraité yi waay.
Ndeysaan.
Sall.
Cumukaay yi baa dina ñëwaat Médoune.
Ah, yaakaaruma ko de.
Ma ne ko cumukaay yi baa dina ñëwati.
Sall pipo, Ipres am na gan.
Ipres.
La ilaha
Na ngembu, na ngembu ni xale yi def di ngembu. Mais ñetti siwo benn bant, jëlal ma cumikaay li, ñeenti siwo benn bant defee dina daan Zarko.
Kee bi ko den.
Na ngembu ni xale yi di def. Ngembu. Pa ay kii laa mu du ay négocier ak def nii ak xalaat sa kii bindum bopp, na ngembu. Gris Bordeaux nay ngembu.
Mais est-ce que jëlu xaalis bi préparé retraite am?
Ah mais mënoon na mos dara bu daanoon Zarko mën na bëre ñu bari.
Mais parisien kaay.
Bu daanoon Zarko mënoon na bëre ñu bari ci lambu.
Parisien kaay nii. Mais parisien contact nga ak Gris Bordeaux.
Waaw.
Xam nga ndam lu ne indil na leen ko. Fi Gris toll tey soo ko doon conseil en tant que frère loo koy wax?
Non, su ma moom nag il est temps damay tekki ngem la parce que rek su yàggee day gën a ñaaw quoi. Parce que lamb dafa am fu muy toll. Il faut nga bàyyi xajal say rak ñu ñëw. Serigne Ndiaye nga fa, Bara Ndiaye mu ngi fa, Gris 2 mu ngi fa, Lac Rose mu ngi fa ak ñeneen ak ñeneen ci ginnaaw. Xam nga seen espoir yëpp. Parce que def na fi lu ne ah ñu dañ koy gërëm parce que andi na victoire bu ne face. Mais kon nag il est temps xam nga na toog xalaat boppam, xam nga xam nu muy demee mu bàyyi gars yi ñëw.
Mais tey nii Zarko duggee biir Fass daan leader bi. Est-ce que yeneen xale yi dinañ am chance pour bëre ki nga xam ne mooy Zarko?
Non, bàyyi fi Serigne Ndiaye, bàyyi fi Gris 2, bàyyi fi Lac Rose. Yow nga ne Lac Rose sax, mais loolu du dara ci lamb.
Mais ku daan sa grand frère tamit du dëpp.
Nit yàgg na fee daan Balla Gaye ngi ni fi la daan Tyson te bëre na ak Eumeu Sène, loolu du dara.
Jërëjëf.
Amul saaga de, amul saaga.
Gris sunu grand la.
Waaw.
Man wóllëre moo ma fi andi.
Ma jugee ba Thiès. Ku ne xam na ni taalibe Seex la. Ku xol bi rafet. Waaye Yàlla mayewul daa aale. Fu course bu ñëw nga du mol. Yàlla mayu ko kenn. Nan waxante dëgg rek te Yàlla tax. Li war a def ci làmb def na ko. Tey jii nag jàpp naa ne moo loon dernier sortam. Ah, pour man bokk. Merunu merunu. Waaye na bàyyi. Merunu. Waaw, xaw merunu merunu, waaye na bàyyi. Na bàyyi. Merunu. Te bis bu nu meree day ñaaw. Waaw. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Li nga xamante ni yéene ji mu am ci Fass bu gone yi ñëwee man koo mottali. Parce que Yàlla mayewul, dafa able. Doole mu ne su ko am bis bu nekk. Bam ci toll 97 daan na ay moromam yëpp. Bëre ñoom am ma seen. Yaa ma dégg? Tey Yàlla tey jii bu mu fàtte ndam yim nu laan jox. Joxoon nanu ndam ca Tyson. Joxoon nu ndam ca Antoine Bakhoum. Ah, jox nu ndam ci Tyson. Kon tey jii du nu xarab. Waaw, man nag meruma. Meruma. Meruma, mais kontaanuma. Mais na bàyyi.
Xamal la, taxawal, taxawal, xamal la. Ñii ñoo war di ñëw entraînement, duñ ñëw. Seen benn catégorie lañ yor, ay gàngoor. Su leen neexee ñëw, su leen neexee duñ ñëw. Bu ñu sonal, suñ mënul ñëw nañ bàyyi écurie Fass waay. Lii dafa métti waay. Taxawal, taxawal moo la, taxawal, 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 taxawal moo la. Xoolal, lii dafa métti, duñ ñëw entraînement, barke Alxuraan duñ ñëw, dañ koy wax te dee, duñ ñëw. Seen gàngoor lañ yor, su leen neexee ñëw, su leen neexee duñ ñëw. Nañ bàyyi lamb waay, dafa métti waay.
Ñu maintenant kenn musuñu yab. Ah, kay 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 père, kay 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 kay, ngir Yàlla wër suur, dañ koy ñaan ngir Yàlla wër suur. Gris Bordeaux, ngir Yàlla bàyyil, dañ la ko ñaan ngir Yàlla bàyyil, dañ la ko ñaan ngir Yàlla bàyyil, dañ sonn.
Di sëtu Penda Lawbe Gueye, di doomu Alaaji Dambay ak Pambay. Bi faga 1 ñàkkee la bàyyi ngemb li na ko grand jox ko Mbay Gueye. Bi Mbay Gueye ñàkkee, yaa Satu Njaay na ko indil Moustapha ci kër Penda Lawbe. Bi Double Less ñëwee Ndakaaru, sama maama ko jaay si woon ndox ñaar dërëm. Robinet Penda Lawbe face bâtiment numéro 7B. Soose mi indi Gris Bordeaux, Mamadou Sakho lañ ko tuddee di Double Less. Man maa la wax lii, ku ko weddi ku ko soose bu Fass mii ànd ak Gris laa la wax.
Entraîneur.
Soose Mamadou Sakho la tudd, laajal Balla Gaye 2 kuñ tuddee soose mu ne la sama baay.
Waaw.
Maa la wax de.
Yow kenn mënu laa génn fa.
Xale yee fi nekk de, mais sama baay ma yar man te moo signé 1 million ci Mbaye Gueye. Bi yaay Satou Ndiaye génnee àdduna, Moustapha Gueye unité 13 la dawee ba unité 5 na ko papa Dambay sama yaay génn na àdduna.
Ndeysaan.
Jeudi bu jot day doxee 13 ba 5, sama papa may ko paas mu dem kër Alaaji Seex ñi ngi lekk cere. Mais dama ne la université bu mënta créer ay élèves nañ ko tas.
Waxaatal ma dégg.
Université bu mënta génnee ay élèves nañ ko tas. 10 ans Tigre de Fass amul ndam, c'est la première fois ci lamb. 10 ans ci ren ñoo ngi ci 2025. Tyson ak Bomba Baye Mandione Fall la Gris mujjee daan 2015 la, ñu ngi ci lan
2025.
10 ans. Écurie bu toll ni Fass ñu ne yaa écurie bu mag bi. Amadou Kati Diop nekkoon fa, suñu papa Ali Sow nekkoon fa di Pape Boy Sow, Pape Birahim Ndiaye nekkoon fa, Père Mbita Ndiaye nekkoon fa, Papa Kan jóge fa dem Caaroy, Tubaabu Joor jóge fa dem Yaraax, Birahim Ndiaye, Maam Gorgui Ndiaye, mën a bëre mën a bàkku.
Waaw.
Ah, Moustapha Gueye numéro 2, Moustapha Gueye numéro 1, Georges Marcel Mbaye Fass a njëkk am tubaab.
Tubaab waaw. Portugais ba.
Paris la jógee, Birane Kumba nekkoon écurie Waalo ñëw liwee néeg suñu biir kër Fass. Avancé ko indi écurie Fass. Alaaji Dambay ko jëloon. Bi Bassirou Diagne tëggee Mbaye Gueye fay ko 1 million. Biñ duggee stade Dambay moo ne ko su indiwul 100 000 yi des Mbaye Gueye du bëre. Ñu ne doomu Fass la ñu. Bërki dem Boniface daf maa woo na ma maa ngi dugg Bissau mais damaa xam ni deretu Medina wa ñuy tooñ waaye nante bi dina ñëw daanooti. Nante yi ma gënal téeméeri nante bu leen ngaa koy jàpp daan anamu.
Kan la Fass war a samp?
Dañoo war a créer Serigne Ndiaye. Lagros def na retour bu exploit. Créer Gris 2. Écurie Fass ñaari doomu Fass a fa des. Kenn ki màgget na, kenn ki xale la. Moustapha Gueye numéro 2 ak Dun bu Fass. Nañ créer Fass yaa 10 ans génnewul exploit pour lan? Guédiawaye innové na, Parcelles innové na, Diamaguène innové na, Thiaroye innové na. Papa Kane tey kenn du ko fàtte. Reug Reug a tax Omar Kane. Diamaguène buñ ñëwee dootul jeex bi nees demee si saako téye. Balla Gaye 2 bi mu ñëwee ne tupp lees dafa indi benn rakam. Wala déet ah tey lu Parcelles mero lu Pikine meroon ci Parcelles Pokolan fay na ko. Medina doon xaar victoire tey ñu boole ñett doomu Medina duma daan. Gàccey Fass la.
Waaye tampalo bi ci Franc, tampalo bi ci Franc.
Dama ne la Ama Baldé, Émile François Gomis. Tey lamba wuy si. Lamba ja dul yow waaye dama am lu ma naqari. Médoune man góor laa bu ma góor poñee kurpeñe koy wax lamb la. Franc bi ko Ama poñe da ko waroon dóor. Du woon fële. Barki Serigne Touba góor du poñe góor. Góor du yërëm góor. Barki Serigne Touba boo ma poñee ma dóor la. Yow tamit du ñu ay ragal. Ci lamb lañ juddu. Mbër bu demee bay sikki sàkka Boo ma jegee teg ma dënn sama loxo la koy wax. Mbaye Guèye bi muy dag cortège présidentiel boobu mbër ñemewu ko woon. Dañoo woo grand dame na ko sa mbër bi ci kaso bi la jëm, mu ne ko du fa yegg. Kon jeex na. Bi Pape Ali Sow di bot di mbot bala bu Pout muy invité Mbaye Guèye dambay leen yëpp ci R20 yóbbu leen Pout. Kon Gris Bordeaux yaa 10 ans mënoo daan mbër, yaa problème.
Si sa li bëgg wax ndax mën na ko.
Balla Gaye 2 mag du dàqi xale na yoot ba jàpp su bëggee daan. John waar wuy si nañ Siteu de, mbëru dëkk la de.
Ah, yow looy wax ni?
Siteu fa coor mbër la donn si.
Jaali bira.
Moo ëpp fit ci mbëru séeréer yi. Mbaye Guèye Robert daa xeere daa xuusee Iba Mar bëgg waa Fass coow. Alaaji daam ne leen bu kenn coow, mu dugg kàjji cumbukaay bi yëpp daw génn. Bi mu doxee 10 mètres da leen ne du seen xalaat, xalaatu Alaaji daam la. Siteu fa coor kenn ëpp ko fit. Ngemb la Siteu indi ci Modou Lo, buñ ko yokkee xabtal dokkal ko ci lu tolloog genn waa libar mbër mënu koo téye. Man maa la wax lii, lamb la. Gris Bordeaux indaale na perkaalam, bu ko betuwaar jegee mën na faa tëdd. Yoof bu dee day sori ci moom.
Kon IPRES am na gan.
Mais yàgg na Médoune.
Yow, IPRES am na gan.
Du tey. Déggoo ma ne la betuwaar am na gan, waxuma la IPRES. IPRES da ngay fayeeku betuwaar.
Mën naa fay ko.
Bordeaux la jeexal na.
Nee na betuwaar.
Betuwaar bu Ndakaaru laa la wax. Dama ne la.
Kan?
Dama ne la Ajuma Diallo di Zarko woneeti na boppam. Balla Gaye 2 am na problème, Lac de Guiers 2 am na problème, Sa Thiès mi ko daanoon am na problème, Siteu mi ko daanoon am na problème, Eumeu Sène am na problème. Kon ibbi na lambam. Talfa may na Pokola ascenseur. Pokola kenn mënatu koo bañ. Surtout Falaye Balde bi te na ngeen bàyyi xel ni géwél la de, mu ngi ñëw de. Surtout Cheikh Yérim bi daa ñaajee fële, géwél bi ñaajee ci biir kër maamam. As Mbaye baayam, Kumba Balde yaayam, Falaye Balde maamam, borom gintee.
Rek ndawal.
Déggoo li ma la wax de Médoune, maa lay wax de, mag ñee ma dee laa la wax. Déggoo li ma la wax de, barke Serigne Touba Mbacke laa la wax de. Kuy wax ci réew mi ci làmb, Mansour Mbaye ak El Hadj Moustapha Ndiaye laa nawloo, te Yàlla na ko Yàlla yërëm El Hadj Moustapha Ndiaye. Maa la wax lii man.
Ay wax.
Maa ngi lay fay.
Ibrahima Mbaye, keroog bi ngay bëree Fass nekk xale ba keroog ngay nekk mag di génn làmb, est-ce que Gris tollul foofu tey?
Waaw, toll na fa.
Egg na tukko.
Non, bu fekkee Yàlla dëgg la bëgg. Na gunge ay rakam. Dese la tunu dara. Li ko Yàlla sédd ci làmb bi am na ko ba pare. Na gunge ay rakam. Waaw, ñu daal loolu daal mooy sama wax man. Waaw.
Dama dégg ci supporters yi ñu am lu ñuy ñaxtu. Nee na suñu écurie Fass amee combat ñëpp da nga leen gis stade, mais su entraînement jotee doo gis kenn.
Loolu nag ay wax la, parce que genn wàll gi wax yëpp boo ñëwee entraînement doo leen fa gis. Sakura Badiane heure boo ñëwee day fees. Fass ñoom yoruñu ay fans club, ay supporters lañu yor. Boo leen doon daan 1000 fois, boo ñëwee Sakura Badiane da ngay mel ne tey jii dafa mel ni supporter sax tey lañ gën a tuuru. Wala azim làmb nag moo demee nii, mais Gris normalement ci règlement làmb, man sama règlement na gunge ay rakam. Il est temps.
Mais Gris, est-ce que fin carrière am joxe na boppam comme ni mu ko joxe woon bu njëkk?
Non, da koy joxe par force.
Joxe na boppam, ngeen préparé ko.
Waaw, non, liggéey bi moom ba ci dernier moment yi joxe na boppam. Wallahi azim liggéey na moom. Mais nag xam nga jël toujours bu ñëw da lay bett. Fi ko waajoon kale foogul woon, dafa foog ne waaj day jàpp puusanteeg moom. Te ku ne xam na ne booy moom bu jàppee bu yërndoo bu sa ñaar tànk tegaloo da lay ko.
Mais technicien Fass Ibrahima Mbaye nekk nii, Amadou Kati Diop nekk nii ak ñeneen ak ñeneen, Zarko amu leen point boo xam ne mën ngeen faa mën a jaar pour daan ko pour la.
Pourtant liggéey nañ ci loolu. Zarko bërëm yëpp mooy bu jafandoo bu nuuroo. Bu la kolmul da lay kot. Loolu mooy bërëm. Mais bi mu koy kot dafa foog nag Gris poam dafa diis. Bu beenee dem. Te da ba pare Gris ko tur ba pare booy bi sañaxal ko. Mu jaaxaan. Waaw, da koo gunge. Loolu mooy làmb ji.
Jërëjëf. Mais Sa Touba.
Waaw, mais
Sa digganteeg doomu Modou Lo yi, sa xaritu Modou Lo yi, magu Modou Lo yi, lépp lu Modou Lo tax rek yaa nga ci.
Waxoon naa leen Zarko dana réussir ci Gris Bordeaux loo xam ne Modou Lo réussir ko, Balla Gaye réussir ko, Eumeu Sène réussir ko.
Waxoon nga ko de.
Waa yow.
Négal ba ñëw kër ga. Ñëwal ba ñëwal kër ga rek yow ñu yaatal.
Ma ne ko waaye combat bi Talfa moo ñu woon kanam, Pokola woon ñu ginnaaw. Ndeysaan ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Talfa à gauche, Talfa door na, Pokola taxaw na, Talfa jël na, doorante nañ, doorante nañ, doorante nañ, doorante nañ, takk na ko, da koy boot, ah daan na ko, daan na ko, Pokola daan na ko, Pokola daan na ko, Pokola Baldé daan na ko, Pokola daan na Talfa, Pokola Baldé daan na Talfa, daan na ko, Pokola daan na ko. Pokola daan na ko. Doomu As Mbaye la, surtout Falaye Baldé la, doomu Jules Baldé la, doomu Ama Baldé la, doomu Papa Baldé la. Waa kii moom lan la? Kii moom dina deeri, kii moom dina deeri.
Ki moom kan la? Eh, Jacob Baldé la. Doomam la. Doomam a daan. Pokola. Pokola. Mais Pokola. Pokola li lan la? Pokola ak noonu. La ilaha illallah. Ah! Li moom lan la?
Yéenay xaritam.
Xaritam la. La ilaha illallah. Génnoor ba daanu na. Pokola Baldé. La ilaha illallah. Li moom lan la?
Talfa luy problème am.
Mais Pokola.
Waaw.
Tey li nga def.
Non, daa li ma defati. Yàlla si Yàlla, waaw, Yàlla xeeb doole, mais booy jeex nañ tàkk de.
Waaw.
Mag ñi la.
Mais wuy ma.
Ah.
Ci mag ñi nga jëm. Ban mag nga? Ci ban mag?
Guy gi wala Coens.
Ah?
Guy gi wala Coens rek.
Bi combat bi taxawee.
Guy gi wala Coens.
Ñëpp bi combat bi taxawee ñëpp dañ ne yaay tokaar bi.
Non, moom moo nekk tukaar gi.
Non, yow la ñu waxoon tokaar bi.
Man la ñuy daan.
Mais tey yaay favori.
Fii sama suufu maam la.
Waaw.
Incha Allah.
Ma ne wuy ma.
Pokola kaay. Pokola, tey li nga bëre.
Waaw, technique rek ak def lu ñu wax.
Tey ñu bëri dañ ñëwoon Talfa moo dàq bëre, moo ëpp doole, nga ñëw.
Waaye ñoom xam nga tey jii coow, ñoom coow la ñuy jàppee, xam nga coow ku toppee mbër coow ak lim fi def bokkul.
Aha, waaw kay.
Ñu ngi sant Yàlla di leen gërëm, yéen samay xarit ngeen. Njabootu Falaye Baldé ragal amul foofu. Gis nga métier dañ koy jàng. Tey man Seras lépp 80 personnes jàngal naa leen métier. Pokola lii mu def da koo jàng, da koo donnu.
Mais nee nañ dafa doon mbër gi ñaari yoon, loolu na ci moom.
Waaw, da koo donnu ci baayam, donnu ko ci maamam, donnu ko ci nijaayam. Bara mu yor staff. Xale la, day juum, dañ koy indiwaat. Mën nga ko ëpp lool mu man la. Ñii di bëre grand combat yi mënuñu ko. Man maa la wax loolu.
Ñëpp bi combat bi taxaw dañu Talfa moo mën, moo ëpp doole.
Mais du yéeg du demee noonu. Munu ko ëpp doole. Xale bi moo am lu mu cof sax, mais bu cofutoon dara bu summee ko ñu bàyyi àddina. Waaye sañ-sañ bi ci moom dafa dépassé limite.
Mais njaago bi ñëw na de.
Ah, non, kooku yëguluñ ko suñu yaram.
Njaago bi dugg si na, njaago bi. Ah ah.
Ñun bare nañu. Bu doon léegi ma daan ko.
Nga ni
Barke Seydina Mohamed. Kooku du ma daan. Maa ko jël, ah, maa ko jëlal boppam. Du ñu daan incha allahu rabi. Yàlla mooy maye ndam. Buñ ca yeggee Yàlla ñu Yàlla may ndam. Waaye xam nañ ki ñu yor ko mu doon. Yoru ñuy ragal. Métier bi mën nañ ko.
est-ce que Modou Lo yoru seen sarax?
Ah, noo de Modou bi may daan wéru ma.
Modou Lo yoru seen sarax. Ah
Man maa ko wax bi may daan wéru ma. Ama wérul. Sonn na 5 at. Ngay lekk, ngay naan, nga doon xale. Nga bëgg loolu jeex. Ama dama koy ñaanal Yàlla. Di ko gërëm. Di ñaanal Boy Niang sama doom. Yal na ko Yàlla may wér. Mu ñëw bëre si. Di gërëm Abdou Kandji. Waaye damay gërëm sama patron, sama rak, sama xarit Abdou Aziz Ala Ndiaye ak njabootu Ala Ndiaye Gaye Ndiaye gépp. Di nuyu sama mag Masata. Di wax baay suñu rakk la. Ñii ñun ànd ñoom ak ñoom xaalis. Dañoo ànd ak ñoom deret. Mais kontaan naa ci yéen. Bëgg naa lool.
ña ngay jàppante. Combat bi teel naa neex. Médoune teel naa neex. Ama yëkkati na. Ama yëkkati na. Ama yëkkati na. Ama yëkkati na. Ama yëkkati na public bi. Nee na man la. Médoune nee na man la. Nee na man la. Laa ilaha illallah. Doomu Falaye Baldé ji. Surtout Falaye Baldé bi. Ma ne ko caatu Falaye Baldé. Caw sa xiir a ngi nii. Sël bu ndaw a ngi nii. Xale Dominique bi. Xale tëli bu mag bi.
Waaye léegi sa pika paako.
Ma ne ko xale Icotaf bi.
Pika paako.
Xale bi diis bi. Xale baa ngi nii. Cey. Daka doon mbër gi. Ndeysaan. Ama ngi noonu.
Waaye léegi sa pika paako ngi.
Ma nga noonu Médoune.
Laa ilaaha illallah. Waaye nijaayu Pokola ngi.
Laay ma ne ko Pokola soqi na ko. Njaago baa ngay jaayu.
Mais Frank mi.
Njaago baa ngay jaayu. Frank waay. Emile François Gomis. Ma nga noonu.
Neen da koy damm.
Laa ilaha illallah.
Neen da koy damm.
Da koy damm.
Loolu da la wax.
Ah, ndax doomu Fallaye neex naa damm. Ña nga ca géew ba. Ñii nañ jox seen diggante Médoune. Ñii nañ jox seen diggante Médoune moo gën a.
Présentation la normalement war ñoo
Présentation la. Ma ne ko ñii nañ jox seen diggante Médoune.
nañ leen génne ñu dem.
Jaay na combat bi.
Ma ne ko doy na.
Combat bi jar na ba noppi.
Ñi dañoo xiifante Médoune. Laa ilaha illallah. Ousseyn doy na waar.
Waaw, lamb ji loolu la laaj. Parce que Franc day war di wax ne gaynde la. Mais bu jàkkaarloog Ama Baldé du musa doon gaynde. Fii suñuy toolu maam la woon fii. Ñun fi lañ yaroo, juddoo fi, màggee fi. Ama Baldé mooy borom fii. Ñoom ñaar lamb boolewu leen. Ama moo bëgg a woon Franc ne ko doo dara.
Keroog bañ sampee arène beeg léegi Ama Baldé mësu fee am ndam. Te defet bu mujjee jógee ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo.
Waaw, dama yaakaar ne da nga xaw a juum.
Waaw, daan na ci Gris Bordeaux.
Barki démb am na ndam ci kaw Gris Bordeaux.
Waaw,
Waaw, te nag fi mu nekk nii daanu jeex na. Pël bi màgg na te dafa feebaroon te Yàlla dogal na moom mi bay wër, Yàlla defal na ko wër. Te wax na leen ko, nee na leen ku taxaw ci làmb ji Ama bu paree ku taxaw ci làmb ji moo la mën. Merci beaucoup Samb.
Médoune li teel naa neex. Ama ngi nii, doomu Falaye Baldé ngi nii, Franc ngi nele.
Gàttanu ko.
Mais loo gis gàttandu bi?
Doole doole. Ay le 16.
Kay ah
Kenn musul gis lu mel nii. Médoune Médoune lu ne am na waaye kenn musul gis lu mel nii.
biñ jàkkaarloo bi
Bii jàkkaarloo doy na. Jaratul leneen.
jaratu ko.
Fay naa la booy, nu mu demee?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Ama Baldé dafa daw jaar nii, Franc daw jaar nii, ñu daje ñoom ñaar. Noo ko gisee?
Ñaari xale yu tollu seen diggu doole, ñaari xale yu seen yaram di xasan, ñaari xale yu xiifante. Ama xiif na Franc, Franc xiif na Ama. Alors tey lañu waroon a wax jaratu ko, parce que jëf nañu lu nga xam ne jaay na làmb ji. Ama dégagé na, ñëw fekk si Franc, won ko ni man le jour ji damay xeex ak yow, dóor ko Franc bloqué, remise ko, mais làmb ja jeex na, jaratu ko.
Est-ce que jarati na face to face sax?
Barke Rasulullah, làmb ji jaay na boppam.
Kon lamb
Dama ne làmb dekki na.
ah
Lii la ñu xam ci làmb: dëkkante, dëkkoonte, doorante kurpañ, le jour ji ngeen jàmmaarloo.
laa ilaha illallah.
Waaw, 10 millions mi fi xaar ak leen ak leen ak leen quoi.
Loolu kañ la? Kañ la?
Le 2 février bi ñu jëm incha allah.
Loolu fan lay doon?
Fii ci arène nationale ñu ngi ci woo Sénégal gi, ci woo amateurs yi, ci woo ahlu lamb quoi, di ci féliciter Baye Alé Ndiaye bu baax a baax. Parce que ini loolu li ñu jël lépp koo def rek lépp ay xalaatam la quoi. Ñu ko ci féliciter baax ci bésab tey bi quoi.
10 millions ñaata catégorie lay doon?
Waaw, ñooy xool, ñooy waxtaan ak CNG parce que 10 millions yi, parce que moo ñëw ci stade, parce que jëlee benn 1 million ko jox CNG muy 11 millions. 11 millions war doon quoi. Mais 10 yi moo ñëw fii, benn bi ñu jox ko CNG. Ñu ci woo Sénégal bu ñu paree foofu nag mois de mai am nañ 15 millions yi war a ñëw, mois de juillet am nañ tamit 20 millions yi war a ñëw.
Bi Franc dugg si, Ama Baldé dugg si, noo ko gisee?
Mais mooy jaay nañ lamb ji rek, lamb jar na parce que ñoom ñaata dina soxlante, parce que Franc dafa taxawoon naan nan ma waa Pikine jël, dama waa Pikine jël, Ama ne ma maa ko jël sam bopp, kenn bu ma ko kenn jox, maa ko jël sam bopp. Kon combat Ama Baldé mais combat Franc la, muy combat boo xam ne 16 février daal ku ñëw di nga kontaan. Albourakh daal day continuer ci lamb di gën a liggéey ci lamb, parce que boo gisee Balla Gaye mu ngi ci kaw, Siteu mu ngi ci kaw, ak yeneen combat yu bëree bëri yoo xam ne mu ngi koy waajal, muy le 19 le 20 mu war ci def leen lu grand innovation ci lamb. Saa bu ñëwee ci lamb rek amateur yi kontaan, mais Sénégalais yi kontaan.
Kon kese ba mu joxoon diggante Ama Baldé ak Franc fàtte ngeen ko fu mu ne nii.
Non, fàtte na ko bu yàgg, ñun dañuy gën di liggéey ci lamb, di gën di yokk, di gën di innové, parce que saa bu Albourakh ñëwee rek lim defoon da koy fàtte, leneen lu bees lay indiwaat incha allah. Jërëjëf.
Pokola ak Balla Gaye 2. Balla Gaye ngi wax ak moom, moom Pokola. Ndeysaan ma ngay wax ak moom. Balla Gaye ngi noonu dugg si na. Balla Gaye ngi noonu di ñëw. Balla Gaye ngi noonu di ñëw. War a jàkkaarloog Siteu.
Daa sigi am doole.
Daa am doole.
Kii dafa taxaw de. Mais yow Balla Gaye mi.
Mais Médoune, Balla Gaye 2006 laa gis. Balla Gaye 2006 laa gis. Ndax forme bi ma gis. Siteu.
Zarko de xoolu ko sax.
Laa ilaha illallah. Siteu ngi noonu. Baaboo ngi noonu. Max Mbergane ngi noonu. Ku ci nekk sa manager nga. Balla ngay ñug. Balla ngay ñug. Balla ngay ñug. Waaw waaw. Laa ilaha illallah. Fëgg na Balla siisu na. Waaye Siteu ngi ne la. Médoune, Siteu li mu lettu mooy ay mëgg.
Mëgg ngi.
Mëgg ngi nii Médoune. Xale bi daa mëgg. Ndeysaan. Max a ngi nii. Max lu ko xale bi di jox. Mais grand loo koy jox nii?
Dañuy làmb rek.
Nii.
Am na lu mu koy jox.
Mu ne da ko dindi, mu taalal ko Siteu, mu taale ko Balla Gaye.
Gars yi commencé nañ.
Waaw, Janwaar yee ma yónni rek.
Ah,
Waa Janwaar ma yónni.
mais xaatim laa gis, xaatim bu doy waar.
Waa Janwaar ñoo ma yónni, waa Janwaar.
Mais du xaatim bu doy waar laa gis.
Jël naa lamb.
Mais
Ñang baalo lu xew.
ñang ba alalu xew.
Ak kenn na xam, kenn xamul li xew. Nee na nga xotti ko, nee na nga xotti ko.
Mais Médoune Siteu jëlal sax. Ma ne ko Zarko ay fooy balaa la indaale.
Malick.
Malick, merci.
Léegi nag Balla Gaye mooy mag, kon moom moo war a jëkk jël ay kàddu.
Bala nga.
Balla for na ko, def na ko ca poos ba. Balla for na ko, def na ko ca poos ba. Balla def na ko ca poos ba. Jëlal ma.
Siteu neen da koy duma de.
Waaye li ma bëgg,
Nee na da koy rey.
Siteu, Balla Gaye kay taxaw.
Ba
Aziz am na lu mu koy jox de.
Aziz dañ koy jox. Aziz am na lu mu ko jox.
Lamb ji commencé na de.
Lamb ja commencé, mais Max commencé ngeen.
Waaw, yàgg na.
Siteu ngi ni
Aziz neex naa jëflanteel ndax du la nëbbu boppam, moo tax mu neex a jëflanteel.
Waaw. Waaw. La ilaha illallah. Kon lamb ji commencé na.
Ndax yàgg na.
Muy Sa Thiès muy te amoon
Cay yàlla min bi.
Non, damaa yegg si.
kon tey mu war a
Kenn mënatu laa bañ.
Ku dajeeg man jox ma cër.
ci diggante yow ak Siteu.
Maa la wax.
Ña nga noonu.
Di nuyu waa sama dëkk, di nuyu suma sëriñ, sëriñ Bassirou Bara, yàlla na Yàlla yokk leeram tax ci barkeem. Di nuyu amateurs yi itam, di féliciter Fils de Balla, di nuyu suma adversaire bu baax a baax. Ñu ñaan Yàlla combat bi nga xamante am na le 20 incha Allah, Yàlla yóbbu seen jàmm, Yàlla may ñu ndam. Maa ngi nuyu suma mag, suma kilifa Abdou Aziz Ala Ndiaye bu baax a baax, di ziar ñëpp, di ziar promoteur bi aussi, di nuyu suma adversaire Siteu bu baax a baax.
Tey Siteu dérangé wul de, tey Siteu dafa yaru de Médoune.
Mi war a bëri ak Balla Gaye te ñëpp xam ne gaynde nga. Mi ngi nii, loo koy wax?
Di ko déglu rek.
Siteu, Balla Gaye nga war a daje. Te Balla Gaye daan na ñoo xamante ni nii ci lam ñoo man ci lam, ndax daan ko dina yomb ci yow. Bismillah.
Bismillah. Yow jërëjëf borom Touba.
Bu ngeen bëggee dégg, déglu leen.
Jërëjëf borom Touba.
Déedéet, mbay
Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Maa ngi nuyu di nuyu ñi nekk ci stade bi ñëpp, amateur yeeg ñëpp maa leen di nuyu.
Aha.
Maxime da nga àndaale ay supporters nekk.
Non, man maay borom réew mi, man ñëpp man lañ àndal, loolu la Yàlla dogal.
Cey Maxime Bergane.
I gidma séeréer lenga séeréer fop mi simna nuun ka xatuna a Ñoƴor fo Fayako fop mi simna den anduna le simna Thier fane xatan a Palmarin bo Joal Fadiouth fop mi simna nuun simna Sénégalais fop mi simna den si bëggee banlieue bi di nuyu suma sëriñ Sëriñ Sidi Mbacke Alxuraan. Sëriñ Sidi Mbacke Alxuraan maa ngi koy nuyu, sama sëriñ sama wasila. Per
waaw,
maa ngi nuyu waa Diamaguène bloc 16 bi ñëpp, banlieue bi maa leen di nuyu. Waaw,
looy def, looy waajal Balla Gaye?
nee naa la banlieue bi maa leen di nuyu.
Balla Gaye ngi nii, da nga ni bër bi.
Waaw père, man li may njëkk a wax nag père, ñaari micro yi mënu ma ko téye nag de. Waaw, ma ne li may njëkk a wax mooy maa ngi nuyu ñi may jëflanteel, muy suma promoteur Baye Ndiaye, di nuyu suma adversaire Bërede bi.
Waaw,
Maa ngi koy nuyu.
loo koy waajal?
Li ma koy waajal pour dugal ko ci Bërede yi bu njëkkoon si man mu jaar feneen, mais li may wax mooy lamb Ni woode ak Jomaay. Waaw, mooy Baye, mooy Aziz. Lamb ji dama la mënoo ci dara, maa yor xorom. Waaw, nañ yemale lépp ba pare. Dégg nga? Voilà, dégg naa li nga wax démb nag. Mais man lamb bu mu mën a bëre, li ma moom dañ ma koy jox, mooy sama cër. Ba pare ma yëngal ko. Waaw.
Ay jëf lamb ji, lamb ji am solo.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen.
Waaye
Momo, Momo.
Ba père, lamb ji, quoi qu'on puisse dire, papa yi kenn moomu ko, yaay kenn moomu ko. Liggéey am fit, wóolu li ngay def te gëm sa bopp mooy tax nga moom lamb ji. Xam nga li am solo.
Mais Babacar arbitre, sa doxalin ñaaw na.
Babacar may ñu waay.
Waaye lii du yëfu kilifa waay.
Babacar may ñu waay.
Waaye c'est quoi?
Moom man lay bëreel.
Mais ñii dañu yabaate.
Man nga war a jàkkaar loolu, wax ma li nga may wax, ma delloo la ko. Li nga fiy tudd ay famille lañu, ay njaboot lañu, te balaa da nga ciy dugg xam nga lépp. Kon wax ji ak wut wallu amul njëriñ, ay wallu amu fi. Li am solo ba am solo am njëriñ mooy ñu ñaan Yàlla bis bi, incha Allah lu ma la war a def ma def la ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla may ndam ci si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Père, li may wax dafa soriwul. Moom ay waxi théâtre kat rek lay wax. Ki dafa war a dem jouer ay série. Yow xam nga ma, yow xool nga ma booy mu ndaw. Man maa la gën a pare si lépp. Yow bu ma nekkee paa, yow kon lan nga yow? Yow ngay yow. Yow da ngaa màgget.
Laa ilaha illallah. Lamb ja sàjj na. Ma ne ko xale bi dépassé na grand bi de.
Magam la soxla. Jàmm gën.
Medoune, bàyyi ay wax, bàyyi yee ay wax. Bàyyi
Sama mag yi.
Waaw.
Cheikh Mbacke, dama laa soxla sama wet.
Medoune, bàyyi ay wax.
Nga ànd ak Balla Gaye.
Nee na nga ñibbi.
Waa mais sant Yàlla, ñu ngi nuyu waa àdduna yëpp, rawatina waa Sénégal. Di félicité bu baax a baax a baax Baye Ndiaye ci journée bi. Wax dëgg Yàlla dafa boole ay tonnerre yu mag a mag a mag. Tey ku ñëw ci làmb ji rek di amateur, tey bëgg nga. Loo jëndee woon sa billet lu ne rek ñàkkoo ko. Vraiment spectacle am na fi, làmb am na fi, mu neex lool. Signature bi nga xamante ne moom lañ doon xaar ci diggante Ama Baldé ak Franc, wax dëgg Yàlla extraordinaire. Lan doon xaar ci Siteu di ko xaar ci Balla Gaye tamit extraordinaire. Kon journée bi daal macha Allah, ñuy encouragé waat bu baax a baax a baax a baax a baax Baye Ndiaye.
Sa rakk ji nee na nga ñibbi.
Waaw, mais sama rakk ji maa ngi koy nuyu de passage, ndax keroog ku gis ni mu génnee wax, wax dëgg Yàlla wax ji am na yar, am na teggin. Ndax nit moom bu fekkee ni da nga koy jox cër te cër kenn du ko téye, bu la ko joxee rek na nga ko delloo. Mu nekk suma rakk moom Siteu, ñu bokk lu mun ta séddoo muy jàmm gën. Ndax man foofu mu naan naa fa ñibbisi, man foofu la am titre foncier.
Jàmm gën nga ko am.
Non, man xam nga daf may woo nee na naa ñibbisi. Maa man titre foncier foofu laa ko am. Suma bàyyi fa la dëkk. Ni mu joxee cër ak worma sama papa ba nuyu ko ne bajgewul Ndakaaru la. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, muy sama baay boobu. Yàlla yàggal ko fi, muy Jóob Masi. Wax dëgg Yàlla ndax dëkk ci gox ñu tuddee la fa lu tolloog 11 turandoo, caaxaan mayu ko. Man nag sama papa rek laa teg bët. Ba tax na loolu mu am foofu ña ngi ma fay tuddee ay doom. Kon nekk ci gox def fa lu rafet rek mu am solo. Kon Siteu ni mu wootee ak ni mu waxee dafa nekk koo xamante ne ci respect. Mais moom bu mu jaaxle, ndax tey jii moom mu ngi samay jarbaat, mi ngi Gaawaan Mbay, mi ngi Géy, ah mi ngi Dumbuya muy suma frère, ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay. Kon moom dafa nekk ak sumay frère, nekk ak samay jarbaat, nekk ak sumay xarit. Waaye man fii mu ma bëgg a jëlee, ah andos gor la nag. Ndax Balla Gaye saako ilimaan saako wàqi na, Yàlla moo ma booleeg moom. Mu nekk nit ku baax.
Ngeen ànd ñaata at yaa Balla Gaye?
Non, Balla Gaye ànd nañ plus de 20 ans, dara musul ñaaw.
Dara musul ñaaw. Pour te dire vrai, Siteu la ay magom bëggoon jàmm gën bu fay champion bu mag, Uña champion bu mag, Baye Góora champion bu mag. Waaye loolu ñooñu ñu bëggoon bi mu ñëwee Yàlla ci Siteu la ko dogal. Muy sunu fierté nag, ndax ñun amuñu lu jàmm gën si Kambaaw. Mais nag wax dëgg Yàlla, ah kii ma Yàlla booleel muy Balla Gaye, ñuy ànd ànd gor. Xam nga ñaari gor bu ñuy ànd buum la buñ tàllal. Kenn warul mën a nangu muy daggee ci yow. Man de du daggee ci man, waaye du daggee ci Sakho Ilimaan. Maa ngi moom ñoo ànd ñëw ci signature bi. Te bisu làmba jaat maa ngi moom ñooy ànd ñëw.
Damaa gis mu nga jege ko lool, ñi muy mujjee waxal ci nga bokk.
Waaw, mais xam nga loolu Yàlla la. Ndax Balla Gaye man ak moom sama diggante man ak moom mën naa ne la li ñuy wax ak li ñuy jëflante man ak moom ak Yàlla rek ñoo koy xam. Man ak moom sunu amitié dafa sori lool. Pour ma nettali ci tuuti alen dog rek ci combat bi passé. Suma soxna dafa nekk en état. Combat bi jege lool. Pour ma mën a nekk surveiller combat bi, damaa fexe sama soxna génn dem accoucher ji étranger pour ma mën a nekk ci combat bi. Waaye li ma fayee mooy keroog bi mu daanee ba ci guddi gi la ne ma nag jàpp ngéntali jot na. Ma ne ko kañ la, mu ne ma dimanche bii di ñëw lan koy jàpp. Kon mu daan Tapha Tine dimanche ba ca topp moo njëkk sama ngénte moo fa mujj. Doom ji nga xamante ni moom la tuddee Aziz Ndiaye. Barke Alxuraanul karim Alxuraan. Bi ñu toogee di xaar imam bi mun naa jee ñëw tuuti rek dana ma sëñ Mbàkke pourtant mën ngaa tudd doom ji. Waaw, kooku nag sama diggante man ak moom sori na. Waaw, nekkul ay naxa sa xandang. Ànd gor la, ànd nawle la. Ma koy ñaanal Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral ko, defal ko njabootam, defal ko ay waajuram, defal ko ñëpp. Mais daal wax dëgg Yàlla maa ngi gën a encouragé waat Siteu ne ko na liggéey, ndax am na combat boo xamante ni vraiment du combat boo xamante ni ci ay détails ay wax. Na concentré wu ci boppam, sama rakk la, loolu laa koy digal, na concentré wu ci boppam, na liggéey, ndax ñun lii suñu fierté la. Mu dem bay bëreeg Balla Gaye, te am na fu bari fu mu mës a jaar ak Balla Gaye foo xamante ne man doy naa ci seede. Jaajëf.
Laa ji neex na de. Neex na torop, neex na, neex na, neex na.
Loo gis ci diggante Siteu ak Balla Gaye?
Non, ay signature yu neex mooy fi Ama, wóor na Yàlla. Waaw, Ama ak Franc tamit toj nañ stade bi. Lamb daa war a dellu ci culture bi mel. Mbëri signature ba tegante dënn, loolu day neexal lamb. Maa soo spécial waa Albourakh, félicitation, kontaan nañu. Way.
Zal, ñu ngi ziar baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Waaw.
Su heure entraînement jotee nga bàyyi sa liggéey ñëw jàppale xale yi. Zarko fii, bari bari fii, ñëpp xale Grand Yoff.
Waaw, loolu nag dañ ciy gërëm Père Diaw borom écurie bi, parce que damaa jógee Mbour ñëw mu jël lépp teg sama loxo. Kon loolu dañ ko koy sante. Combat bi biñ koy jël, buubu mu ngi nii du ma ba am fen, daf ma woo ne ma rasa combat Papa Bari lañ ma wax at Tafa Gueye numéro 2, te Tafa Gueye numéro 2 nax na xale yëpp. Mu ne ma axlu làmb yëpp nanguñu combat bi, mais yow sa accord rek laa bëgg a dégg wala accord père. Ma xam, ma ne ko buubu mu naa, ma ne ko jëlal combat bi. Ma ne ko combat bi dinañ ci liggéey te dinañ jàpp waaj te dinañ ko daan. Mu ne ma axlu làmb benn mag moo ci nangu muy Max Mbargane ne booy bi mën na daan. Ma ne ko loolu mu la wax nag c'est parce que dafa xam qualité booy bi. Moo tax guddi lañ doon liggéey. Wóor na Seydina Mohamed guddi. Vidéo yi sax nanguñu woon mu génn. Liñ doon def yëpp guddi lañ ko doon def. Mu ànd ak doomu ndeyam yi ñuy liggéey. Moo tax tey ni mu demee nii, tànk bi ñu doon bañ, buubu dafa ñëw ne ma tànk bi, ma ne ko tànk bi papa da koy teg. Parce que tànk bi boo ko dawee rek après moom bu ñëwee bu duggee génn da ngay rëpp. Da ngay teg tànk bi mu ñëw nga jàpp ko parce que amul résistance.
Loolooy lal.
Waaw, da ngay koy lalal tànk bi mu ñëw parce que da koy jël force. Léegi bu ko jëlee nga naj ko ci suuf te loolu la papa bëre.
Fu papa jëm?
Papa ay adversaire am ñu ngi ci kanamam. Ibou Afia bu ñëwee ñu bëre.
La ilaha illallah.
Bu Zos ñëwee ñu bëre. Bu Siteu bu Ngor ñëwee ñu bëre.
Sa diggante ak armée?
Sama diggante ak armée bi su bëggee tamit mu ñëw moo ñuy may chance garaawul.
La ilaha illallah.
Mais booy moom amul tànku arrière. Day dem rek.
Ca kanam.
Waaw, ci kaw rek.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Ngi ñëw ci combat spécial bi nga xam ne moo dox ci diggante Diène Kairé ak Fils de Balla. Diène Kairé moo ñu woon gannaaw, Fils de Balla à droite. Sawaat ña ngay lewtoo, Diène door na, ña ngay doorante ara gauche, doorante nañ, kor na ko Diène, kor na ko Diène, kor na ko, jàppante nañ, jàppante nañ. Fils de Balla, Diène Kairé jàppante nañ.
Jéen a ngay rasu.
Saa jàppante bi est-ce que arrangé na génn?
Waaw, mën naa bëre. Eh, war na ko ndombo. Jéen rëpp na jugaat. Jéen rëppoon na léegi. Eh, Jéen jàpp na ko, songolo na ko, daan na ko. Oh, doole doxul jàmm. Doole doxul jàmm. Yëkkate ba ci kaw door ci suuf. Doole doxul jàmm. Da ko doon gaañ Médoune. Fils de Balla la doon gaañ ci xale bi. Da ko doon gaañ. Da ko doon gaañ. Tuuti la ma ne da ko doon gaañ.
Gos daw na ja kor na ko. Lu mu bëgg a def nii moom Tapha Mbeur day door. Siteu bu Ngor kor nañ la ba dina baax ci yow. Siteu ngi door, Tapha dina ko rey, da koy rey, da koy rey. Tapha Mbeur door na ko ay kuyu dal, da ko kor pompe kay ku. Ndeysaan Siteu bu Ngor, Tapha Mbeur ba tey ñoom ñaar ñi ngi leetoo, mais Siteu bu Ngor fii la Tapha Mbeur ëmb dafa danger ci yow. Jël na ko, jël na ko, daw nañ jàppante ñoom ñaar, daw nañ jàppante ñoom ñaar, pompe na ko ay coup, door mu daanu. Si ñu Fatick la.
Kenn ñannu musiba la ci mbër.
Fii ñu Fatick la.
Ku bu dal la wala Fatick?
Waaw, ku bu taw la Fatick, waaw. Dégg naa dégg ndeysaan. Siteu bu Ngor, Tapha Mbeur ba tey damante baaraam ñoom ñaar. Siteu bu Ngor moo ñu woon ginnaaw. Tapha Mbeur moo féete à droite, moom lañ jàkkaar lool. Tapha Mbeur jël na ko, luy xew, yëkkati ba ci kaw, yëkkati, war na ko ndombo, da koy daan, da koy daan, da koy daan, da koy daan, daan na ko, daan na ko. Tapha Mbeur daan na Siteu bu Ngor. Tapha Mbeur daan na Siteu bu Ngor, daan na ko jël.
CFA moo doon tooñ Tapha Mbeur naan buñ ko daanee mu nekk porte parole Pastef.
Ay waay.
Waaye rejoindre ñoom Guy Marius Sagna ak ñooñu de.
Déedéet, wuy wuleen de.
Kii mbër la.
Wallaay mbër la.
Mbër la.
Tolof tolof day am ci mbër.
Ndeysaan. Siteu bu Ngor. Ànd ak sa ngor rek dem Ngor. Na ànd ak ngoram dem Ngor.
Dem Ngor ndeysaan. Ma ngay noonu daanu. Ak ménager yi Pape Diagne Seras.
Waay Pape Diagne Seras.
Ma ngi koy encouragé.
Ndeysaan.
La ma ngi noonu.
Siteu bu Ngor dellu liggéeyaat. Àndal ak waa Ngor dem.